Bismillahi rahmaani rahim. Salaamun minallahi aleykum wa rahmatu wa barakatuh. Yéen mbokki jullit, rawatina mbokki taalibe yi ñu nekk ci biir réew mi ak bitim réew, wàcc sa bopp jot na. Lan la ñuy waajal suñu bopp? Muy Xelcom ji nga xam ne mooy édition 2023. Mbokk yi, nañu waajal miraas suñu bopp ci wàllu addi yi, wàllu xéewal yi, waaye waajal ko ci mbooleem oto yi nga xam ne moo lañ fas yéene yóbbu, ànd koog mbokki taalibe yi, rawatina Xelcom ak barab bi nga xam ne mooy Daaru Salaam Maodo Mouride. Mbokk yi, dong yëpp ñi ngi waajal Xelcom ci seenum xel, ci seen doole, ci seen addiye ak jumtukaay yi nga xam ne mënta ñàkk ñu yóbbaale ko. Mbokk yi, nañu gaawantu nu mu gën a gaawee, bàyyi xel ne Xelcom ji yegsi na, jot na. Kon nañu ko gaaw waajal ngir fas yéene yóbbu jumtukaay yi, joxe addiye yi nga xam ne nag mboolem daayira yi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi, rawatina Dakar ak li ko wër. Xam ngeen numéro bi ñu koy jaarale. Nañ waajal gaaw addiye 143 21 21 77. Mbokk yi, waajal Xelcom jot na sëkk. Ñu ngi koy waajal nag ci fànn yëpp, ci anam yëpp, rawatina wàllu communication bi ak ñin ko seqal. Mbokk yi, waajal Xelcom ci góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñi ci di ay gan, ñi ci di ay dëkk. Waajal sa bopp mooy waajal Xelcom. Xam ngeen ne Xelcom la fay koome dana am solo lool lool ci ñun taalibe yi buñ ko liggéeyee ba noppi, yaakaar ci ngërëmal ëllëg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ko nag Xelcom gi fi mu toll ci suñu xol ñun murit, benn yëngutu du ma ko fi, benn dem du ma ko fi fas. Yàlla xam na ne fas gi ñu fi fas di jariñu te man ko fi am. Moom dong moom bàyyi ci liggéey bi. Moom dong moom.
Amiin. Jërëjëf.